Kilifa yi, soppe yi, dëkkandoo yi, monsieur le maire, nu ngi boole ñépp nuyoo bu tedd bi nu islam boole, te lépp di jur jàmmi sunu borom tey ak ëllëg. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Nu ngi sant Yàlla sunu borom mi nu sàkk nun ñépp bi fadlihi, def ko ci ngëneelam, def ko ci coobareem, te su ko neexoon bañ koo def te dara du ko ci fekk. Am gim ñu amal, ginnaaw bim nu amalee mu def nu ay jullit, boole noog ki gën ci mbindeef yépp di yenant bi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla na Yàlla def salaatu ak salaamu ci moom ak ci waa këram ak ci ay àndandoom ak ci liggéeykatam bi ñu wéeru ci moom ak képp kuy kilifa diine kuy roy ci sunnaam ba keroog bis pénc di taxaw. Nu ngi nuyu imam bi bu baax, di nuyu délégué de quartier, chef de quartier bi bu baax a baax, chef de village bi, di nuyu monsieur le maire, di ko sant. Bala maa ñëw ci kër gi, nu ngi koy sant cant gu wér. Lii rek moo am solo, ku ñeme ci lu baax rek lay jël alalam di ko ci def, te loolu la wane ci jataay bi. Xawma lu muy wut waaye dina jàppandi ci moom, te loolu am naa ci yaqiin, ndax fu baax fi mu dugal alalam. Am na ñooñ ci lu bon rek la ñuy def seen alal, te bëgg a wut not ak bëgg a wut lu jàppandi. Lu jàppandi nag Yàlla wane na yoon yi mooy def fu baax rek, ndax sunu borom moo waxoon: wa man a'rad an dhikri fa inna lahu ma'isatan dankan wa na'suruhu yawma alqiyamati a'ma. Qaala rabbi lima ashartani a'ma wa kuntu basiran. Qaala kazalika atatka ayatuna wa nasitaha wa kazalika al yawma tunsa. Yàlla moo ni woon képp ku dummóoyu sama woote muy alquran ak lu baax li nga xam moom laa wàcce, duma la wax dara, waaye su dund dama koy xatal seere ko lool. Su ko defee bu ëllëgee yowmal qiyaam boo dekkee tam ma silmaxa loola. Nga naan ko lu tax ma silmaxa fii te ci àdduna njàccaar laa woon? Mu ni dama laa yónnee woon ay yoon yu baax te nga dummóoyu ci. Kon alhamdulilah, moom ba nga xamee ni bàyyi na xel ku Yàlla gërëm ci alquran, koo xam ni mag la mu daan def li gënal Yàlla ci kaw suuf, muy jàngale alquran ak sàmm diineem ak sàmm ngoram. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax te wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Alquran nee na du waxi mukk ci bakkan. Moom yonent bi lu mu wax rek man Yàlla mag ko wax loo. Moo wax ni xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ki gën ci yéen mooy ku jàng alquran ba man ko wëlbatiku di ko jàngal ñeneen. Kon maam Malamine Sarr mi tax nu daje ci pàkk bu laab bii, te mu ngi bëgg a yàgg, ndax wàccam 231 at la, kon mu ngi bëgg a yàgg na. Kon su nu amee tawféex jaar ci sëtam bu baax bii Seex Maxari Sarr, nga xam ci moom yitte lool ci maamam, xam ci moom bëgg lu baax lool, te xam ni koo fi gis ñu koy dégg rek dafa am sët yu farlu, ñu taxaw ci feeñal ay jaar-jaaram ak am ci farlu, am ci fulla, te xam ne Yàlla moo leen tànnal mbokk. Mbokk kenn du ko wutal boppam, Yàlla la wékku ci moom. Te wax na ci xaddisul qudsi bu wér, jàngkat yépp jàng ko, bi mu sàkkee ak mbokkoo da ko yóbbu ca aras bàyyi ko fa. Bi mu demee ba namm koo wàcce, moom mbokk dafa jooy. Sunu borom laaj ko lu sabab jooy yi, mu ni ko dama xam fi nga ma teg ci teral ma, teddal ma lool, ma ragal nga wàcce ma ci àdduna, ëllëg doomu aadama ci doya deem daal di may dog. Sunu borom ni ko su ma la wàccee ku la teral dinaa ko teral, waaye ku la dog dinaa ko dog. Loolu mat a bàyyi xel la. Sunu borom it ëllëg di ko laaj: yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaan wa taqu llaha allazi tasaaluuna bihi wal arham. Mu ngoog, inna Allaha kaana alaykum raqiba. Ëllëg day laaj ak mbokkoo. Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul mi sunu dellukaay bi gën a rëy ginnaaw yanante bi moo wax ni na ngeen fonk mbokk. Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ni ndax nit mën naa gën ay mbokkam waaye mënta génn ay mbokkam.
Waaw.
Fi ne mbokk gi li muy rëy rëy mën na ci am ku gën ñëpp.
Jikkoog lépp, waaye du ci génn mukk ndax ci la bokk. Buñ koy lim rek ni sëtu Seex Malamine Sarr la, moom ñëpp a koy bokk. Mu ni man ngaa gën say mbokk mais mënoo génn say mbokk. Man ngaa ëpple say mbokk waaye mënoo ëpp say mbokk. Askan wi am na ci ko Yàlla dénk wërsëg woow kenn du ko ci am. Loolu la Yàlla namm ci moom, waaye mënu leen nag ëpp, da leen di ëppale rek waaye du leen ëpp mukk ndax ñoo bokk fi ñu sëtoo. Mu ni man ngaa raw say mbokkit waaye boo leen xaarul ànd ak ñoom sa doxin du rafet. Ndax ku la mën a taggit ay mbokkam dañ naan ah moom daa génn xeet, fii la bokk ni ñun kat waaye tegunu fenn. Kon man nga leen a raw waaye boo leen xaarul doxin wi du rafet, dañ lay ayibal fu ñu toll. Yàlla nag boole leen mbokk mu baax muy maam Lamine Sarr. Maam Lamine Sarr mii damaa dégg ci waxi Serigne Touba radiyallahu anhu, am sëtu ma xujja Maram Touré, wàllu bu mag la woon, bu ñëw nuyu si sëñ Touba. Ñu nuyoole ko sëñ bi ni ko sëtu ma xujja Maram Touré la. Sëñ bi ni mbaa bàyyiwu leen seen armelu ba maam ba sàggane ko? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko boo leen ko def ndax xam naa ñeenti wàllu yoo xam ne de war nañoo fonk loolu seen ginnaaw. Moom sëñ Touba waaw daal ni maam ma Lamine Sarr, maam ma xujja Maram Touré, maam Matar Ndumbe Jóob ca Kokki ak maam Maaram. Mu ne ñeent ñii day war nañoo góorgóorlu ci seeni jeexital bañ koo sàggane ba ëllëg bëy ya di ca fore. Am na ko waxee bu bëy ya di ca fore, maanaam di dem ci seen xabru ya di ca fore. Ma ñëw léegi xool bërëb bi, gis ni ñu ngi jëfe ndigalu sëñ Touba ndax ñu ngi yëkkati te incha allah dana rafet mel ni mu war a mel, ndax moom loolu la yellool ndax ci li mu nekkoon. Maam Lamine Sarr alxuraan la doon jàngandoo ak maam Maaram Mbàkke. Man naa laa wax ni tey fi Mbàkke àgg moom la. Dinaa ko firi nag pour mu leer. Tey fi Mbàkke àgg maam Lamine Sarr la. Ndax maam Maaram bu jotee Mbàkke ci moom la sababo.
Waaw, dëgg de.
Ndax maam Maaram mu nga nekkoon ca fa ñuy wax Mbàkke saa ñànk. Du dëgg ca Jolof. Li sabab mu ñëwoon di jaale si maam Lamine Sarr ci la amee suufu Mbàkke.
Dëgg la, dëgg de.
Kon tey fu Mbàkke àgg jëmm ju tedd ji tëdd fii la.
Dëgg la.
Maam Maaram ak maam Lamine Sarr dañoo bokkoon ci góor gi Seex Masamba Caam Mbàkke, moo leen doon jàngal. Seex Masamba Caam. Waaw, Mbàkke gi sax dañ ko tuddee ñu sant Mbàkke la, waaye Seex Masamba Caam moo nekkoon seen sëriñ di leen jàngal. Ñu jàppante kóllëre ngir seen rafet alxuraan ak seen sàmm ak seen diine ak seen ngor. Maam Maaram jàpp loolu ci moom lool, naw ko ci jikko. Xam ngeen ni tubaab bi dañoo duggoon fii yilif suñu réew di réewum Sénégal.
Dëgg la.
Sénégal moom colonisation française bi ci la bokk. Jànkat yëpp xam nañ ko. Tëral fi nag seen tëralin yoo xam ni dañ fi daa bàyyi ay chef de canton yooyu, ñoom ñoo leen di fal ak i ceddo, di leen dooleel, di leen ger, ñu leen di jaayi njaam. Loolu yàgg na fi lool. Bu ñu xoolee muraati boon yi nga xam ni ñooy maaraabu yu njëkk yi, ñoom dañoo doon xeex ak nasaraan bi ngir bañ ñu not leen. Ñu demoon ba ñoom sëriñ si ñu am doole lool ci kaw nasaraan bi. Waaye biñ demee ba Naasiru diin Yàlla dogal mu am lanteeg Xasan yoon yi ci Mauritanie, ñu faat ko. Ca la léegi sëriñ si commencé di ñàkk doole, ceddo yi di war ci seen kaw, di yéeg di leen not. Xam ngeen ni Amari Ngoone Ndeela moom mooy ki dajeeg Maam Lamine Sarr. Waaw, bi fi Lat Sukaa bi jógee.
Dëgg la.
Amari Ngoone Ndeela bi mu ñëwee dafa lëkkaloo ak nasaraan bi ci di faagaagal ñi nga xam ni nanguwuñu li mu tëral. Te li mu tëral mooy lan? Respecté seeni impôt rek, luy duufal tubaab bi seen xaalis. Li mu tëral mooy lan? Nangu ger ñu la koy jox, soo bañee ñu dal sa kaw. Ndax tubaab benn système la am, moom da lay xëpp xéewal, soo bañee mu xupp la. Ñaaraam xëpp wala xupp. Ah, topp ay jeexitalam te màggal ko, ndax yombul ci réew mi. Ah, Bari na tey kuñ fi màggal ay sëtam fonk ko, waggar ko, teg ko ca kaw.
dëgg la.
Takat buñ la waxee démbam nga ne accam.
Dëgg la.
Kon maam ju bañ ba ci xaret islam ci nga wàcc liggéey ndax bañ. Ndax tubaab boobu, tubaab bi ñoo faloon Amari Ngoone Ndeela. Amari Ngoone Ndeela woo na ko ci ger, woo ko ci farak moom mu bañ.
Ni ko man Alxuraan képp ci lay far, ci lu baax lay nekk. Mu woo ko ci lémpo, mu ni ko du ma dox ci loolu, du ma jël ay gor yu ñëw ci man di jàng Alxuraan di leen imposer loo xam ne seen intérêt la, du ma ko def. Ca la fexey ba yónni jenn waa ju ñu tudde Masamba, moom la yónni. Biñ ko boobee nag ba nga xam ne wàcc na liggéey ci jamono yi 1790, Yàlla dogal maam Maaram moom biñ ko wooyee woon ci xare bi am ci jamono boobu ci Abdul Xaadir Kan, wuy jiwul moom, dafa wax ni du ma mën a wuy ci xare boo xam ni intérêt képp a tax ak règlement de compte, bu doon jixaat ma wuy ji. Waaye nag bi mu demee ba yëg ni nag mbokkam mii moom wàcc na liggéey te pexem nasaraan bi génnu ci, mu ni kooku moom damaa xam jikko yi ma am moom la amee, ñu bokki mbir muy yar ak jàng ak jàngale. Kon kooku lislaam li ma sant mooy dem jokkiwaat njabootam jaale ji ko. Lii moo jële maam Maaram Mbàkke ca fa ñuy wax Mbàkke saa ñànk ca Jolof, mu dikkoon caareen njama ngir jaale si mbokkam. Bi mu koy jaale si nag, Amari Ngoone Ndeela yëg na ko, ndax mbooloo mi ko gunge ak doole ji mu dugge yónnee na ci moom, ndax loolu la ko lislaam may, booy dugg ci dëkku buur nga yónnee xamal ko ni maa ngi ñëw ci dëkk bi. Waaye nag ñaara ma fi indi. Benn bi mooy xeex bi amoon sa digganteeg waa Fuuta, am na ci loo ci jàpp jël ko, mu mel ni loo xam ni li ñuy wax anfal butin, ndax xare dañ lay may loo xam ni da nga koy màng téye ko. Lii nag lislaam mayu la ko, ndax xeex bi tegoo ci kaw islam, da ngaa jëf ci doole ak force. Kon dinaa ñëw wax la na nga delloo ñi nga jàppoon jaam, ñi nga yor seen alal nga jox leen ko. Bi ci topp nag mooy jaale sama mbokk daara muy Mama Lamine Sarr. Ñaar yi may indi foofu. Moom Amari Ngoone Ndeela bi mu ko yëgee nag, mu daal di koy woo dalal ko. Ba mu dikkee mu wax ak moom ne ko yow de ko ñimee dëgg nga, ndax kenn ñimew fee taxaw di jaale Malamine Sarr ngir fi ma jaar moom. Mu ne ko man de dinaa ko def, ndax lu baax la ma ji, Alxuraan laa xam ci moom. Xam naa ni daal boo ma njëkkoon a gis doo dal ci kawam, ndax Alxuraan képp képp la làmboo jëmm jooju. Ragal Yàlla nekk ci moom, jàngat jàngale, ñoo bokkoon daara. Man mii ko seet si maam Maaram gënuma ko benn jikko ñooyem. Lii moo tax ma ñëw di ko jaale si. Mu ne ko nag su ma la njëkkoon a gis du ma dal mukk ci kawam, waaye xalaat bu rafet bii nga ma wax ak dëgg gi, ñu bari dañoo jeng dinu farle, ragal na ba duñu wax dëgg, yaa ñuy wax dëgg. Léegi nag damaa bëggoon nga wax ma li ngay soxla ci suuf, ma dagal la ko, may la ko fii.
Nga dëkk sama wet.
Nga dëkk sama wet, ndax soxla naa ko mel ni yow. Lii kon moo ko sabab mu am fii li mu am. Ba mu ko ko waxee, mu ne ko man damaa jëm mag, booba magee na, du ma mën a toog fenn, ndax man kat ci jàng Alxuraan ak jàngale ci laa nekk. Mu ne ko kon teeg maa jox sa doom ñuy wax Ibrahima Mbàkke Awa Ñang. Moom Amari Ngoone daal Ndeela laaj ko maam Maaram, mu ne ko Ibrahima Mbàkke Awa Ñang kat dafa takkoog man lool te déggal ma, du ma ko mën a joxe mu dem fenn, waaye sama taaw Ahmadou Fëri Mata mën naa la ko jox. Mu dogal Ahmadou Fëri Mata suuf sii ñu tudde tey Mbàkke, nga xam dem na ba sëñ Tuubaa moom ko. Loolu laa bëgg ñu xam ni kon li sabab tey Mbàkke àgg fii mu àgg ci sang bu tedd bi tëdd fii ci la sababu. Ndax tey bu maam Maaram ñëwul woon jaale si Seex Malamine Sarr, loolu du am.
Li xew lu xew.
Kon li am lépp ko moom Mbàkke bi mu wàccee liggéey, mu ñëw ba ci maam Balla Aïssa. Fekk na boobu maam Balla Aïssa am na sax ay doomam yoo xam ni dañ koo mag lool, ku mel ni sëñ Modou Dieng Mbàkke, waaye sëñ Baara Sadio taxawu ko lool ba ñu jox ko suufu su Mbàkke mu moom ko. Moom na ko ba at mi maam Cernoy gane àdduna ci la génn àdduna, moom maam Balla Aïssa. Maam Balla Aïssa moomu di caatu maam Maaram nag moo jur maam Mor Anta Sali mi nga wax léegi tamit sa mbokk. Maam Mor Anta Sali jur Cheikh Mat Bamba, Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar. Kon li sabab Mbàkke lépp ci liggéeyu Cheikh Mouhamadou Lamine Sarr mu baax mii la. Fii kon war ngeen koo gën a fonk te xam ni ubbi nga loo xam ni yanant bi wax na ak yow. Dafa wax ni man sanna sunnatan xasana fa lahu ajraani, ajruha wa ajru man amila biha. Nee na képp ku fexe ba taxawal lu baax lu rafet, di nga am ñaari yoon: yoolu taxawal gi nga ko taxawal ak yoolu képp ku la ci fekk jàpp ci. Kon Cheikh Makhari Sarr ubbi na loo xam ni ah ñi seen maam yi dul dara de fonk nañu seeni maam.
Te xam naa ci ñu bari ñoo xam seen maam ceddo képp ci la dee ak ceddo. Waaye ku mën a tudd ci Sénégal sama maam daal ci Alxuraan la nekkoon ba wàcc ci liggéey, kooku war ngeen a yëkkati seen maam, war ngeen ko wutal bis bu mag di ko màggal, war ngeen a taxawu fii tam ba béréb bii méngoog la sëñ Tuubaa waxoon ci moom,
Cey. Muhajirin wal ansar.
ngeen bàyyi ko xel. Te it askan wii ngeen bokk di Saar, sëñ bi fonkoon na ko lool, ndax dafa am bis lawhul mahfuus lañ ci junj, loo googu Saar al ansaar lañ ci junj, te ñoom ñoo dalaloon yenant bi.
Cey.
Kon Saar sëñ Tuubaa am na fu mu ko teg.
La ilaha illa
Ki njëkk am lettre ngërëmu sëñ Tuubaa yéen a bokk Saar yi, sëñ Ibrahima Saar Njaañ mu ngo muy seen mbokk, moom Merina Saar la jóge, waaye yéen a bokk menn maam, day delluwaat ci seen maam.
sa.
Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moom yi day demal yónnee sëriñ Tuubaa ci fu jafe ña demee yónnee, ndax booba fekk na sëriñ bi nekk Mbàkke Kajoor, war a jër soxna si di soxna Ja Ture mu jur taawam soxna Faati Ja, war koo jox mbokkam mu ñuy wax sëñ Mbàkke soxna, di doomi sëñ Abdul Qaadir mu mag ma, mu maam Balla Isa. Bi sëñ bi gaaralee yónnee nam booba jamono kat yoon wi melagul nii, ndax booba ngi bu leen fàtte ne yoon wi taxawagul. Booba sëñ bi dañ koo def nawle rek di jàngandoog moom, di ko di léeg-léeg mu santaane dara sax ñu wane ngànt. Kanama yóbbul soxna si, dama ko bëggoon a jox sama mbokk male te yóbbaale doom. Sa yónneen moo ma gënal xam téere yépp te gàntal la.
Cey.
Sëñ Tuubaa muuñ ni ko li nga wax neex na Yàlla mi la sàkk te sàkk ma. Nee na soo jénnee demal ma yónneen bi dina la jàngal darsu boo xam ni kenn du jàngati téere ba xam ko. Nee na bi mu séqee juróom-ñaari jéego lañ ko muril kiiraay yi dox diggam ak xam-xam yi te la ul mahfuus mu xam lépp.
Cey.
Mu jàpp ci fas yi wommat teg ci soxna su tedd soosu sëñ Bamba yoroon ak doomam, ni jomb naa sama soxna sëriñ may bokk ak moom di ko togg ci fas mukk. Daal di wommat fas wi jóge gi moom Mbàkke Kajoor ba àgg jaña, jox ko sëñ Mbàkke soxna dëppaat ak fas wi. Fas wi libre, mu ni jomb naa fu sama soxna sëriñ toogoon ma ciy toog.
Cey. Saar.
Wommat fas wi ba dikkaat, sëñ Bamba kontaan lool, moo indi jazaaka yaa qillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa munaa daarayka.
Jasaak.
Dañ koy yàq rek nag jànkat yi, wa munaa daarayka, waaw, ndax fu mënta am liif ak laam ku jàng arab du ko def.
Naa leeral de.
Wa munaa daarayka,
Gaa yi wal mun naa rek lañuy wax.
waaw, wal amu fa, liif ak laam amu fa. Wa munaa daarayka mooy sa mébétu ñaari kër yi, sa àdduna ak sa àllaaxira li nga ciy mébét, awlaaka dina la ko jox moom Yàlla.
Kay saar.
Waaw, xamal nag ni yow sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ni fii fi man sëñ Tuubaa gërëm naa la ngërëm loo xam ni ba faww lay doon, lay boroom ngërëm abadan nag lay doon. Xamal tam ni dinaa la ko defal ci zaahir ak ci baatin. Na nga xam nag ni lu baax yi ma gis ci yow nga sax ci, na nga ci gën a sax rek ne ci, muy sellal gi nga sellal ak dëggu gi nga dëggu. Boo ko defee daal say may day yokk rek ci man, waaye dootul wàññeeku.
Cey.
Kooku Saar la sant seen mbokk. Kon nag maam joo xam ne ci daara Alxuraan la nekkoon di ko jàngale ba wàcc ci liggéey, maam joo xam ni boroom xam-xam bu wér la, maam joo xam ni dégg ngeen ci waxkat yi ba tàyyi nga naan Malamine Sarr bindal na ma téere, téere baa nga Saalum, Saalum ñetti néeg la, yéeg ngeen ko ba tàyyi, ndax da daan ñaan di fali mag, bari na ku daan ñëw di sàkku ci moom ñaan.
Téere baa ngi saalu.
Kon bërëbam bii bu ngeen fi taxawee nii di dundal seen maam, di dundal lu baax li mu nekkoon, man de am naa yàqin ni ko fi taxaw Yàlla faj sa aajo.
Cey.
Ca laa sukkandiku ni léegi monsieur le maire di nga yokk, ndax sëñ Tuubaa moom du waxantu, te nee na ñeenti wàllu yi laa xam yoo xam ne kenn warta sàgg na seen bërëb. Da ko caa boole maam ma Lamine Sarr, maam ma Xujja Maram Touré, maam Matar Ndumbe Diop ca Kokki ak maam Maaram.
Cey.
Kon yooyu yëpp suñu amee ay bërëb seeni sët farlu taxaw ca, ah waaye yéen war ngeen a farlu waay.
Waaw waaw.
Tayit nag inna Allaha la yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim.
Waaw waaw.
Yàlla moom di wàcc di defal kenn dara, déedéet, da lay wax demal jaar ci nangam defal ko sa bopp ma fekk la ca. Yow li nga def loolu rek la mat. Nii ngeen def nag rikk waay na ngeen ci jàpp, ndax askan wu nekk la koy defar Nee nañ lay jokk mbokk ga di ko defar, yii ma lay bëgg a wax la sëñ Tuubaa ko waxoon. Te ni yii defar mbokk bu ci nekk Yàlla boole koog nit benn du ci sax kawar ci doomu aadama. Ñu ne ko yéen a koy defar Mbàkke, mu ni loxo teen ko loxo bii du sax kawar, waaye day defar mbokk ci nan joxe. Ñu ne ko ak ban, mu ne làmmiñ, wax lu baax day defaruk mbokk waaye du sax kawar. Ñu ne ko ak lan, mu ni ndëggu tànk, doxi mbokk. Xel. Nee na askan woo gis ka cay jël loxoom di jël alal ëppale leen ko di leen dimbali, ndax askan du nu yem ay alal, day am ko Yàlla dénk lu bari, kooka na financé. Bul ne ci askan man dara ba noppi nay, kooku baaxul. Yow mi ne ci biir askan wi te yor alal mën a dimbali say mbokk, koo jotel yaa ko tooñ, boo leen dimbaliwul koo jotel yaa ko tooñ.
La ilaha illallah.
Kon askan wi ñi ci Yàlla dénk wërsëg nañu génne financé. Borom xel yu rafet yi bu ñu noppi nañuy xalaatal mbooloo mi ni bu ñu defee nangam kat dana baax. Ña ca am kàttan bu ñu bàyyi ndaw a koy def, bu ñu waree liggéey nanu yenu, nga xam ni liggéeyal jàmbur liggéeyal sa maama ko gën.
Ak wér.
Ña ca am tànk itam man am wér nañuy dox yi mbokk gi. Sa baay boo gëj a gis wala sa nijaay nga jug seeti ji ko, di ko dama laa nemmeeku si woon di woote. Borom làmmiñ muy wax lu baax di boole mbokk gi, ndax nit ku la tere say mbokk mu ngi jàppi mbokkam.
Wér.
Sëñ Tuubaa kat raw na ñépp ci gën a fonki mbokkam, ma wax la lool tey. Cerno lu mu doon ci sëñ Tuubaa rak ñoo bokk benn baay. Bi muy dem ci géej ku mu dénkoon njabootam Cerno.
Waaw.
Bi dem Ndar jotee ñépp a ngi fi, Cerno la yebal mu demal ko Ndar.
Waaw.
Seex Anta lu mu doon ci moom rakk ñoo bokk benn baay. Dëkk bi mu njëkk am di Daaru Salaam moom la ko rabaatal may ko ko. Bi mu demee ci tukki bi, bi ko sëñ Móot Loo Dagana fekk see ci pas-pasam, ba mu ne ko boo delloo wool ma Seex Anta mu ñëw la ko wax, te ñépp a ngi fi woon. Bi mu ñibbisee bato bi costé Dakar 11 novembre 1902 na Seex Anta ñëw la wax. Bi mu ñibbisiwaatee ba wër bi muy gane ji Seex Anta la gane ji Daaru Salaam rakkama. Maam Mor Jaara borom saam di magi mag, keroog bi mu wàccee liggéey 21 Alaaji Mbàkke Buso la yebal ne ko demal taxawu sunu mag, ki ngay taxawu yenant bi nee na ma ñëw na fi ni ma ñuñ ko tudde ñëpp boobu turandoo la ci gën a bëgg. Yàlla sunu borom xamal na ma man Ahmad Bamba ni kooku ngay jullee ji ñaari jëmm xam naa leen, muy sama baay sëñ Mbàkke Kajoor ak jëmm jooju. Dund nañu ba seen dund mag ñu dem ci bàmmeel te yóbbuwuñu bor, yóbbuwuñu bàkkaar, tooñuñu Yàlla mi leen sàkk benn yoon, tooñuñu seen benn moroom mbindeef ba seen dund mag.
Cey. La ilaha illallah.
Na nga ko taxaw ndax mooy sunu mag, dañ koy woowee magi mag, ndax man kat maa mag ñëpp ci Yàlla waaye mooma mag. Maam Mor Jaara borom saam, loolu fonk mbokk la. Sëñ Mbàkke Kajoor mii rakki baayam, bi mu ñëwee fekk sëñ Tuubaa gane si ko, sëriñ bi ñeenti néeg la am ci boobu jamono, ñeenti néeg la ko Yàlla may. Tey moom lépp, waaye booba ñeenti néeg la am. Dani sama rakki baayee ñëw, mu ñëw mu ne ko man kat bu fi Maam Mor Anta Sali mi nga bokkal baay ñëwoon, damay xaraamal ci man bokk ak moom kër wala néeg, ndax li muy sama baay gisatuma ko, yow laa gis, kon wuutalewu ma leen. Ñeenti néeg a ne ci kër gi, benn bi jël ko di ci noppalu, benn bi jël ko di ci fanaan, benn bi jël ko di ci recevoir say gan, benn bi jël ko di ko ñaane tamay ñaanale, jox ko ñeenti néeg yépp. Sëñ Mandumbe Xabbaan génn néeg boppam jox ko sëñ Tuubaa, mooy fii daaray kaamil nekk tey.
La ilaha illallah.
Fonk mbokk a ngoog.
Toppante.
Sëñ Masamba mu ni ko mënuma laa ñàkk, dëkkal ko Daaru Karim, mu jege si ko Tuubaa. Mujj gi mu ni lu waay di wax waxal Masamba dinaa ko dégg, lu waay di jox joxal Masamba dinaa ko jot.
Cey.
Fonk nay mbokkam, te loolu lañ diggal. Kon nanu fonk sunuy mbokk. Askan wii tànnu leen ko, Yàlla leen ko tànnal.
Ay barki Yàlla.
Bokk ak ku baax yi nii mu tëdd lu mat 200 at ak nangam, bërëbam feeñ nii ci tawféex sunu borom.
Yombul.
Muy mag moo xam man ngaa waat ni dundam gépp Yàlla la ko jox ak rasulullaay ak jàngale Alxuraan ak mbaax, am wilaaye gu wér ba sëñ Tuubaa seeral ko.
Ay barki.
Yàlla tànn la boole la ci moom ngay ab sëtam. Boo farluwul daal man xawma sa xel fu mu toll. Kon lii Seex Maxari ubbi, na ngeen xam ni ubbi na lu rëy loo xam ni ku ci sóobu man ngaa am ngërëm, man ngaa yokk, man ngaa am tawféex. Te nag wàllu yi fu mu tëdd doo ci maam ji nag neex naa pookare woo ci Sénégal.
Leen de. Wallahi.
Kuy sa maam Seex Malamine Sarr, lu mu nekkee woon jàngale Alxuraan, lu mu nekkee woon sàmm lislaam, lu mu nekkee woon njub, Nan la génne àdduna? Bañ ger.
Bañ ba dee kay.
Bañ ger ak bañ lu bon. Wan ginnaaw buur yi. Buur yooyu jeexaluñu tey. Moom tey jii bu Yàlla àttee lii àgg, ñu def ko fii màggal at mu jot di ko fàttaliku. Waxuma la fii mu tëdd, waaye day yóbbaale dëkk bi. Kër xaali kuréel gépp lay yóbbaale.
Sëñ Ablaye.
Doguma la de.
Waaw.
Danaa ci profité.
Waaw.
Maa ngi jégalu li ma ko dog.
Waaw.
Waaye li maire bi waxoon léegi.
Waaw.
Bu soobee Yàlla.
Waaw.
Ak yonentam ba.
Waaw.
Ak borom Touba.
Waaw.
Ñaax naa xale yi nekk ci bureau bi.
Waaw.
Ñu jokkoo.
Waaw.
Semaine bii di ñëw. Ñu déposé ci maire ba.
Waaw, loolu Waaw.
Kayit yoo xam ne bii. Dañuy def fondation Mame Malamine Sarr.
Waaw, loolu lu am solo la.
Fondation bi mooy.
Waaw.
Liggéeyal ko. Ci lii.
Waaw.
Defar juma.
Dëgg la.
Liggéeyal ko. Ci defar internat boo xam ne bi xale yi fi la ñuy jànge xam-xam.
Ak ay farata. Waaw.
Yeeyoo na ko de.
Liggéeyal ko ci defar fi hôpital bu ñuy fajee doomu aadama yi.
Di faj nit ñi. Waaw.
Liggéeyal ko ci dex gii nekk suñ ginnaaw.
Waaw.
Ñu def ko barrage muy am ndox 12 mois sur 12.
Très bien.
Ñu fay jàngal xale yi mbay.
Waaw. Loolu farata la.
Lu bon bon loolu.
Waaw.
Mun nañoo toog ñu ñefe def loolu.
Bu ngeen ko defee rek jënd seen àjjana direct.
Lu mu laaj.
Waaw.
Ak fu mu mënti doon.
Waaw.
Ci àddina bi.
Waaw.
Man pare naa, man maa ak ñi ma war a àndal ñu ànd dem toppatoo ci loolu. Bu soobee suñu borom.
Kon yoon a ngoog. Lii nag ku am ko la jiite mel nii, dogoo nii, yéen ñëpp war ngeen ko cee fekk. Waaw, loolu moom dana am. Waaw, fexe nag ba bokk ci am solo, waaye dana am incha allah. Kon nag ku am kilifa gu mel nii mu wax la lu rafet lii, ah, waroo xaar mu soññ la ci. Kon na ca ñëpp jàpp.
Muy jàng ñee daara Maam Malamine Sarr.
Waaw, kooku dañuy xam ne yàlla na, dañuy xam ne Yàlla fay na ko ci li mu nekkoon, kooku yàlla na. Kon na ci ñëpp taxaw te am ci farlu. Da ngay gis wax naa leen lu dul dara ñu ñoŋal. Bu la Yàlla baaxee ngay dem ci dëkki nasaraan yi, léeg-léeg nga romb lu dul dara ñu def ci seen dund gépp. Fi mu ne New York, New York di Amérique, am na juróom benn sëg, sëg yoo xam ne xaj képp lañ ci suul. Waxuma nit de, ay xaj. Te pour ñu suul ci sa xaj, il faut nga ne borom barke bu ami milliard pour sa xaj tëdd fa. Wallaahi la xam àgg nañu ci at mu jot 400 million ci ay dollars la ñuy financé ci luy woddu seen xaj yi ak lu leen di létt ak lu leen di faj ak di leen di sang.
Ay milliards la lañ am ñoom.
Waaw, yow léegi caaxaankat yi sax ñu ngi fonk leen nekk.
Am ca benn.
Ah, taamuñu ca Yàlla. Ah, sëñ Mbay Jaxate mu baax mi dafa waxoon wax ju am solo ci àdduna ak àllaaxira. Dañu séen naa la ngay dàqi ab yaafus te séenuloo ko. Nee na gis naa la ngay dàqi ab yaafus te séenuloo ko. Kon nag na ngay dabe ab njaxlaf te dàquloo ko. Àdduna ak àllaaxira la wax de. Mu ni gis naa la yow doomu aadama yaa ngi dàqi ab yaafus, mooy àdduna. Àdduna yaafus la.
Tele koo daw.
Da nga ciy sonn rek waaye du la jariñ dara. Xëy bàyyi ko fi rek, yaafus la. Ñi ko doon wut sax te gën koo jekku ñàkk nañu. Kon yaafus ngay dàq. Te nee na yow mi koy dàq yaafus bi, nee na séenoo ko ba tey. Mu ne kon nag nan ngay dabe ab njaxlaf muy àllaaxira xaarul kenn te dàquloo ko. Kon ku man dara fee ngay jiital. Sëñ Tuubaa dañu woon mag ñi aaya boobu ci Alxuraan Yàlla ni maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqi, nu ngeen koy firee? Ñu ne ko niñ koy firee mooy Yàlla dañu li ci yéen jaam ñi day jeex, li ci man Yàllaay des. Mu ne accam, yaakaar ngeen ne Yàlla dina sàkk jaam ñëpp, la jaam ñi di mën a amus lëf di taabu gàtt Yàllaa leen ko may. Yàlla dina wëlbati ko wàcce boppam bay tollaleeg borom jaamam boppam naan ko li nga yor jeex na, man maa dese. Mag ñi ni ko waaw Mbàkke loolu de mat naa leeral. Mu ni waaw mat na ko lool, xanaa nu dimbali leen ci, ndax ku la gën a ragal Yàlla du la gën a dégg Alxuraan. Daal ni dani maa indakum, li ngeen téye ci banque yi, maa indakum, li ngeen dëxëñ ci biir kër yi di ko nëbb, maa indakum, li ngeen denc seen poos yi di ko korkoral, kooka la ni yan fadu dafay jeex, ndax saa bu ngeen deewee ñeneen donn ko, te mën nañ cee def lu naqar Yàlla. Wa maa indallahi, la ngeen jiital nag ca yoonu Yàlla mu jëm barzaq ak fële ca bis penc ba, kooka nag moom baax yi day des di leen fa xaar.
Moo dégg Alxuraan.
Daa moom rek a dégg Alxuraan te looloo wér. Li ngeen denc tey di korkoral Xanaa xamoo ma wax la lu sew ci fiqh, ci sharia. Nit ki nga xam ni père de famille la, dem ci boutique bi jënd saako ceeb ngir dundal njaboot. Sharia laa lay wax de, ñi xam sharia. Yaa dund sa jënd sa saako ceeb pour dundal ci sa njaboot, indi ko ci kër gi jox sa soxna. Soxna si dog saako bi dagg, sóor ci toggal la añ, sóor ci togg reer, xëyaat suba defal la ci añ, dem balay bëgg a toggal reer, sunu boroom faat la ci diggante bi.
Moom borom saako.
Yow borom saako ceeb bi moom kër, sunu boroom jël sa dund. Su fekkee fekk gu woon ko mu sóor ceeb boobu, amul droit sóor ci, na jënd ceeb ci boutique bi takk saako bi. Loo moom kon dañ koy yóbbaale léegi di ko boole sañ li nga fi bàyyi tarika sa miraas. Yow lan nga moom? Yaa ko jëndoon léegi, bu jot te sóor sax dañ ko may ci lislaam, na ko teg léegi, moomatoo dara. Kon yow loo deful ci tuyaaba loo moom? Dara. Dañ ci bàyyi xel. Sëñ Tuubaa dañu woon dara dara dara, daani jege si leen ma wax leen sama ñetti dara yi ndax ngeen xamee ci dara. Dara ju njëkk ji mooy Yàlla, dara ji ci topp mooy adduna, dara ji ci topp mooy àllaaxira. Daray adduna mooy ko xam ci adduna dara doo ko dencal dara loo soxla, ndax dara du fi des. Ay Yàlla seen boroom, ku xam ci Yàlla dara doo ko tooñ ci dara, ndax su lay duma dara mënu ci dara. Loolu sëñ bi waxoon, dana ci bàyyi xel. Kon buntu ubbeeku na boo xam ni amin mani buntu ubbeeku na de, buntu bu rëy ubbeeku na ci seen maam ju baax ji ci sunu maam. Ku bëgg a liggéey da nga liggéey. Yi ñuy korkori loo ci denc ci caaxaan la la jëm. Xaalis loo ci denc defoo ci lu baax ci caaxaan la la yóbbu. Ñi ko bari le sax ñoo la ëpp problème, duñ nelaw guddi.
Nga dëgg de.
Yow li la ci Yàlla wërsëgal, soo amee loo lekk ak loo sàng sa sutura sa yaram wi doy na def ci lu baax. Rawatina nga bokk ci maam joo xam ne Yàllaa la ko tànnal, nga mën koo tiitaru ci réew mépp, ci daara yëpp. Kon rikk waay liggéey ubbeeku na, bu ci kenn xeeb dara nag. Ku am junni indil, ku am saako ciment indil, ku am ton indil, ku am fer indil. Fii war naa mel noo xam ne day yelloo ki fi tëdd. Ku ñëwati ne xabru maam Malamine Saara ngi, ñu ne ah kooka ci alxuraan la nekkoon, ki jaral maam Maaram mu dagge Jolof ñëw bu koy wër si ba tey mu jur Mbàkke li nu yor lépp. Kooku nag béréb ba war naa yelloog moom. Centre islamique bu mag a ngi nii ñu fiy jàng di internat. Am na fii ndox mu dul arrêté, ñu fiy def lépp di ci bay. Loolu yelloo na ak moom. Kon bu leen wax sax benn hectare, na nekk ay hectare. Waaw, nit buy naal day naal lu rëy rëy.
Waxoon naa waa ji ne ko hectare doyul.
Mu ngoog Doyul ay hectare, parce que dañuy jël suuf yi di ko jox ñoo xam dañ ciy caaxaan rek. Kon nañ ko jox fii la gën a yelle. Yàlla na Yàlla defal leen ci ndam ci barke.